Ñu naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne tolérance zéro, amul baale, déedéet, leptoo faytoo. Képp koo xamante ni luubal nga moomeelu askanu sunu gaal, dees na dal sa kaw. Yëgle kaay gi naan man rëkk sa ndigg ba nga yëg ni dal nanu sa kaw. Yëgle kaay gi di Témoin naa ma moom kay fi mu toll ni tembe, waaw, ba amul kenn koo xamante ni ku ñuy baal la, ku ñuy jéggal ci lenn laa wax. Jàpp rek maa la wax li. Yëgle kaay gi naan man Mamadou Ba, DG gérant de FS Oil, ci jëmi boppam moom mujj na libre. Ku fa des ñu ne ma Daouda Gueye. Yëgle kaay gi ne DG de Oil moo nekk garde à vue ba nuppi de. Cey, xam nga fu nu jëm ci aw mandat d'arrêt international contre ka nga xamante ni moo di Sékou Fofana ma daw ca Guinée. Fu mu jëm na taxaw, man a daw day taxut a rëcc. Yëgle kaay gi naan man moom kay ñëppay ñam, amul ku dul ñam. Képp ku ñamoon ci xaalisu réew ma askanu sunu gaal di ko saax-saaxee ko patar pasare, moo xam ngay DG mbaa ministre, foo mën a ne ci réew mi des na la luqali. Yëgle kaay gi di laaj ndax am moom mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mu yees ku askanu sunu gaal, ndax dina fi def loo xamante ni Ablaye Wade defu ko fi mbaa Macky Sall. Si du Quotidien yëgle kaay naan man ma ngay def la mu mën ak la mu mënul. Fi ñu toll ni tembe laa wax, ma ngay waxtaan ak waa secteur privé laa wax, ngir rek wàññi lépp lu jëm ci wàllu dundu gu réew mi askanu sunu gaal gi lee, mën a créer itam li nga xamante ni moo di ay emploi, ndaw yi amum xëy di liggéey am ci luñ jàpp dëgg-dëgg. Ah, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nga xamante ni mooy njiitum réew mu askanu sunu gaal, li mu bëgg mooy réew mi ñoŋ. Ci lu ñoŋal réew mi taxoon mu demoon ca Washington. Yëgle kaay gi naan maan wuti ay ndimbal Washington, yëkkati ay milliards fas yéene ko xëpp ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan maan waa FMI nag ñoo war a ñëw ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob gilee suba ak jàmm ci alxames bi. Waaw, ci lañ leen fas yéene tertu. Moom kay di leen xaar, ñu fas yéene waxtaane lépp lu jëm ci wàllu koom-koomu dëkk bi. Yëgle kaay gi naan maan moom kay Bassirou fi ne nii yitteem jëpp mooy li mu diggee ak askanu sunu gaal daal di ko tàmbali, muy wàññi dund gi yu ni mel. Lu ni mel day ñëpp jàppoon nañ ñi jeex na ci réew mi askanu sunu gaal, ndekete mi ngi fii tàggatémbe ba nëga ni muy lan wàllum barsaak barsaak yi lee. Public yëgle kaay naan maan da ngay xool lii rek, xoolal fa nga xamante ni moo di ca jibiti laa la wax, lu tolloog 38 migrants laa wax faatu nañ fa. Bu nu sukkandikoo ci ONU, gone yi dëkk géej gi waax yi nee dañuy jéem a wuti koom te réew yi tugal ya. Yëgle kaay gi naan maan lu ëpp ci ñoom daanaka ci yoon wi la ñuy des. Am na ñaari gaar yoo xamante ni yëgle kaay gi ne ca Koumpentoum la ñu taxawee, fa la ñu teere nu tee ay ma wax la ñii mënatuñoo tee mukk seen siège ba nga xamante ni moom la ñu amoon ca Assemblée nationale. Yëgle kaay gi naan maan kaay ma wax la ñan la, ma ne ko ñi mu munaa ma ña doonoon ministre, ku ci doonoon ministre ba wàcc laa wax mënatoo delluwaat doonaat député. Ancien ministre yi démissionné woon kay amul kenn koo xamante ni laa wax mën na cee jëlaat aw siège député, mënta ne. Amul benn loi rek goo xamante ni maye na lu ni mel ci réew askanu sunu gaal. Nan dem ma ni la ñuy demoon nan ca palais ba. Yëgle kaay gi naan maan waa secteur privé kay fi ñu toll ni tembe engagé wu nañ, bokk nañ ci li nga xamante ni moo di xeex bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xeex ak li nga xamante ni moo metteek tolof tolof yi ne ci réew askanu sunu gaal, fexe ba dundu gi ñoŋ. Le Public yëgle kaay naan man moom kay yetu jàmm moom wi li xam nga fan la ko teg moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci secteur privé bi, fexe lu jëm ci wàllum emploi lépp baax, ña fay liggéey ca secteur privé ba gis seen bopp. Waaw, conditions yi ñuy liggéey tamit baax, tegu ci aw yoon, dund gi wàññeeku. Yoonu audit wi yëgle kaay gi ne du bàyyi kenn. L'évidence yëgle kaay naan man Moustapha Guirassy da yëkkati na ay kàddu naan fi ñu toll ni tembe xam nga ñan la ñu war a audit nag, ña nga xamante ne ñoom ñoo di personnel yi, enseignants yi. Républicain yëgle kaay naan man xoolal ca Touba ak ca Mbacké, président tribunal bi ci jëmi boppam laa wax mais na en garde li nga xamante ne ay agent de l'état civil la. Tribune yëgle kaay naan ma xam nga ñun réew mi askanu sunu gaal bu ñuy wax lan moo nu delloo ginnaaw, xam nga lu mu leb gi nga xamante ni moom la ñu dëkkee te koo bàyyi, bu ñuy gën di leb di gën a souffert. Bor yi nga xamante ni moom la ñuy leb ana lan lay jëriñ ci réew mi, moom laa xamul. Xoolal ci Abdou Diouf, ci Wade, ci Macky, sonn gi day gën di yokk laa wax ndax ay bor. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man nan doxantu fa sa Assemblée nationale, pencum ndaw yi réew mi, député yi Benno Bokk Yaakaar ya nga xamante ni ñoo fa nekk nee ñu assumé nañu seen rôle te itam lépp lu ñu man ci seen responsabilité dinañ ko def. Ñoom ña nga naan seen yitte du xeex ak xuloo ko teesante, ñoom ne seen yitte mooy fexe réew mi ñoŋ te luñ ci man des na ko def. Le Réveil yëgle kaay naan man changement te moo am de, nguur gu bees gii nu am nii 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 laa wax, xam nga fan la jëm ak ñun, wàññi dund gi bu baax a baax. Direct News yëgle kaay naan man Jomaay bu nguuram jeexee ba mu pare moom nu muy def, xanaa gisoo Senghor, xanaa gisoo Diouf, xanaa gisoo Macky, ñoom ñëpp laa ku ci nekk ci ñoom ba sa nguur jeexee da ngaa dem di servir tubaab yi France laa la wax. Peuple yëgle kaay naan man Macky nga ca France, ma ngay dajeek Macron di waxtaan ak moom. Xoolal loolu ñim fi bàyyi di waa Benno Bokk Yaakaar, rawatina ña nga xamante ni ñoo di député. Buñ sukkandikoo ci Abdou Mbow ma nga naan ñun suñu yitte mooy fexe ba réew mi ñoŋ, défendre peuple bi mooy suñu yitte. Man may laaj chef de l'opposition kan la? Amadou Ba laam, Macky laam, Karim Wade la. Nanu daw seeti sunu lamb. Yëgle kaay mu naan ma jàggi ruur ga bu ma ba ma xëti ja Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, ginnaaw seen yàgg ga nga xamante ni moom la ñu yàgg ci réewum tugal am fa 2 weer, daanaka fas yéene nañoo ñëw ci réewum askanu sunu gaal. Albourakh Events yëgle kaay gi naan maan jeune promoteur bi di Baye Ndiaye réussir na loo xamante ni lu jafale ci réewum askanu sunu gaal. Balla Gaye 2 Tapha Tine, combat bu nar a neex ala dame di combat am njaar ndéem la teg ci table ji de. Sunu lamb yëgle kaay naan maan xoolal ma gile combat rek, geneen a combat, ma ne ko kanam, mu ni ma Eumeu Sène Sa Thiès. Bataille verbale bi de bari na. Niki le 5 mai la ñu fas yéenee laale, niki samedi gi ñu jëm le 27 avril mooy seen face à face gu mujj te Albourakh Events mii man de jaaxal na. Man daw ci wéq jiital ga suñu waaji suñu leet naa bi.
Bi di Ismaïla Sarr, ndeysaan, du mën a football ci match bi nga xamante ni moom la Marseille am ak Nice. Bu dee Elimane Ndiaye ak Guèye, ñoom ñi ngi ci derby bu metti laa la wax. Leneen lu metti, lu yéeme te doy waar la ñu fas yéene waxtaane te tàggoog yéen. Yëgle kaay gi naan man kii di liib liibeeka yorub siso di dagg ak ñaw, ndekete yoo aw góor jigéen wu rëy la laa wax. Bu yeman ci góor jigéen dong ñu mën a wax de, waaye la ko dal leneen mooy dafa sida. Moom téer bi lee fexe na ba séq laa la wax ak ki nga xamante ne kii aw père de famille la. Moom waa ji sant Njaay laa la wax, séq na ak benn waay boo xamante ni aw père de famille te yorul benn préservatif. Moo man xuuma ñaari góor lu nuy séqee bay lijjanti ay préservatif. Ma wax ñu naan genn góor gi daa sida, wàll na ko morom ma. Doy na waar. Si laatit bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax ca teewlu geek topp gi. Kaa ñu waxtaane lii nag, bàjjan xujja, lii moom des na ko teg ci table ji waxtaane ko. Serigne Abdou Salam Sarr def ci ay tegtal ak jàmmo boole seen ñi nekk ci groupe famille Fall Damel def ci li nga xamante ne moo di aw waxtaan. Ah, bàjjan xujja, lii di nga ci wax, groupe famille Fall Damel waxtaan ci, Serigne Abdou Salam Sarr def ci tegtal ak jàmmo. Lii kat daa doy waar, man ne damaa jommi man. Ah, waa lii nii leen koy bàyyi réew mi nii. Waa góor loo man ci sa moroomu góor. Ah, ma wax nga naan aw téyër nga. Ah, gis nga téyër yi lib libal ci réew mi, ko man nag du ma ni téyër yëpp nay leer. Téyër yi am na ci ñu góore, Moussa Camara, Fall Ndaw Couture ñoo am. Ah, aada téyër yi am na ci téyër yu góore de ci réew mi. Ah, Omar ñoo yor na ay téyër yu góore. Ah, am na téyër boo xamante ni nee na ma sax Fall Damel, Bassirou Dieng la tudd, nee na ma: "Damel, du ma ñaw lu dul ñaw góor sax man nag léegi nag sax man nag xanaa kookoo góore." Ah, am na téyër yu góore yu ne ci réew mi. Waaw, ñooñu samay waay lan, waaye téer yi liib liib yi ndekete yu dugg nañ ci ay homo. Ah waaye xoolal kii homosexuel, mu ne daa am sida ba ne da koo wàlle noonu. Waaye ñun ci man réew lanu ne? On est dans quel pays? Ah, lii nga deen duñ ci waxtaane, waxtaan ci nag, def ci ak tegtal ku jàmmoo wu am solo. Woo bàjjen xujja mu wax ci. Ah, waaye réglé leen, góor de xam ni góor la mu góoree. Ah, am na njiitu réew gu yees. Xoolal barsaag ak barsàq gi ba ndégé ni gaa yaa ngi dugg ci réew mi di dem di tukki te doon noonu. Bu nu falee Bassirou Diomaye, dootuñu tukkeeti sunu yoon ci bitim réew, dañuy toog ci réew mi ndax liggéey dina fi am. Ah, yéen falagu leen ko sax, toogagul sax, ngeen bëgg di tukki, di continuer di def na ngeen doon def. Pour quelle raison? Ah, waaye réglé leen, réglé leen, toog ci dëkk bi lëggay waay ngir Yàlla, dañ leen koo ñaan. Ah, maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire ak foo mën a nekk ci réew mi dinaa tudd saw tur. Kon nag faaw rek ma joobe sama gaañi commentaire ñëpp. Macha Allah, kontaan nañ, gis nañu teewlu bi nga xamante ni yéen a ngi ko teewlu revue de presse bi, waaye itam groupe WhatsApp yi nga xamante ni yéen a ngi koy créer ngir ñun itam. Nemmeeku nañ ni lu nu kontaane la, bëgg nañ ci bu baax a baax a baax ci yéen ñëpp nag, amul kenn koo xamante ni rek bëggunu ci moom. Ay ca mi ngi noonu, ñu kontaan bu baax a baax ci Baye Modou Yadd bu baax a baax, sama xarit la, moom ku baax la te itam day jàpp ci liggéey bi. Kéba Dia maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Assane Faye. Waaye yéen ñi ci groupe yi nag, damay bëgg ngeen dugg ci lien bi ngeen commenté. Ku ca dugg commenté rek dinañ tudd sa tur ci prochain revue de presse, parce que mënuñoo dugg ci groupe bi ñu lim ñëpp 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 ñëpp. Ayca Assane Faye, ñu ngi lay bëggee. Laal Diop, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Pulo, ñu ngi lay kontaane. El Hadj Ba di bëggee bu baax a baax a baax. Ah, di bëggee nag Abdou Fall, borom biir Abdou Faye, macha Allah, mi ngi def liggéey bu am solo. Sama xarit bi Bilal, waaye itam Baya Diallo mi ngi def liggéey bu am solo. Ah, di bëggee sama waa ji Modou Lay Bey. Ah, Modou Lay Bey maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Ab Matar Mbay maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Issa Dangoura di bëggee Mamadou Sow Diaw, sama xarit la kii, moom sama xarit la kii, sama nit la. Waaw, El Hadji Ba maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ndoumbétine maa ngi koy bëggee bu baax a baax. El Hadj Sakho, Mamadou Diouf, Binta Sarr, Abdou Kane, maa ngi bëggee Omar Fall, di bëggee Ami Jabaay, kii sama yaay la. Madame Sagna sama nit la, sama yaay la, ku baax la ci man. Abi Jabaay borom Mbuur maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, borom yes. Ah, Michel Tine sama xarit la, maa ngi koy bëggee. Cheikh Omar Diop. Waaw, Modou Laye Bey, nee naa leen moom jàmbaar la, groupe bi moo ko créé, groupe WhatsApp bu mu créé tuddee ko Famille Fall Damel. Képp ku ci bëgg a tàbbi rek yow def ma signe. Ay ca mi ngi noonu. Dame Kunta ñu ngi lay bëggee. Café am na itam 78 la 453 48 86. Saliou Sila ñu ngi lay bëggee.
Modou Mbaye Diagne, maa ngi koy bigge bu baax a baax. Serigne Saliou Ñang ñangeen bi bëgg mburu, Moustapha Dieng, Serigne Moustapha Dieng Nawel, maa ngi koy bigge bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Ousmane Samb, di bigge Maodo Kane, di bigge Soda Mbodj, di bigge Mia Diouf, sama xarit la. Mor Seck itam maa ngi koy bigge, di bigge El Hadji Ngom, di bigge bu baax a baax Sam Saliou, di bigge bu baax a baax a baax Sam Seck, di bigge képp ku ñuy teewlu dina bàyyi xel. Mbokki xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Jërë ngeen.